Cheikhu kaamiloor, cheikhu zamani ba ñëw na. Moo de bara amma am ngeen sëriñ waaye xamu leen ko. Am na lum leen hiir ba xoorul anwaari moo doon. Gaañi bara amma rigol ya daan wàcce leer ya. Poose nañ ko soodaan, ñun leen tijjil kenzil azama.
Barakallah.
Sidi Bara Amma rigol ba daan wàcce leer ya. Poose nañ ko soodaan, ñun leen tijjil kenzil azama. Sidi Bara Amma, subhaana man basaratal arda. Sant leen buur Yàlla, baabu laa i ñëw na soodaan Sidi Bara Amma.
Macha Allah.
Ku yal ko ba jakk du ko faat, moo de jàmburus, mboot ci xol bu suufe lay taa gaañi Bara Amma. Sakku leen a xam buur bi leen pooseel machine ngeen da dox, saakoom nen du taxaw, gëm leen Sidi Bara Amma. Sakku leen a xam buur bi dendu suuf si wiise asamaan si, dun bi kenn da ndor la, gëm leen Sidi Bara Amma. Hadduna bi ak yu doyadi ci biiram, ku ci topp sa nafsu bala ngaa dee réccu, gëm leen Sidi Bara Amma. Hadduna baagab caax la, duy faj mar, da ngay root ba dee, muy tuuru ngay réccu, gëm leen Sidi Bara Amma. Laxasaayu leen, bu leen fàtte Yàlla, gaañi wàcc gaaw na, ay na rooloom ñëw na soodaan Sidi Bara Amma. Ma ne laxasaayu leen, bu leen fàtte Yàlla, gaañi wàcc gaaw na, ay na rooloom ñëw na soodaan Sidi Bara Amma. Yoonu faydu ku ci xas soobu melal ni soldaar, niw bu yëngoo fan wa dee ut Sidi Bara Amma. Niw bu dee bañ jóg di ko tàgge, muy jóg dëtti sooli, dooral mu dem tool ya deewut nooni Bara Amma. Ala nagge maya, gey naa ko ndaw ku yurmini, Kangaaɗo sellata maaya, manki Bara Hamma.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Heeg ci garab ba yàgg sa xob ya ba peeku jëm suuf, yal na xut bu hiir ñu loolo gaañi Bara Amma. Suma faatoo nañ morob tëgg, foofay Banjangara, fa Cheikh Omar fu tenka baax Sidi Bara Amma. Gaaña dem ba hadaratul qudsi, wallahi dootuñ fàtte Yàlla, fu ñu gestoo janook yónneen Sidi Bara Amma. Caabi hadaratul qudsi moo de Seydi Barham, jaam ñi noro texe ñoo gëm Sidi Bara Amma.
Jërëjëf.
Barakallah, barakallah.